Aywa, noor gisee Serigne Saliou. Fàttaliwaat nañ kàddu Ousmane yi la mu waxoon, muy lu leer nañ loo xam ne keroog la ko journal yi waroon a jël. Bu fekkee ni réew mi ñor na leen, ni ma ko waxee, muy dalal xelu sénégalais, mais dañ leen doon tiital. Loolu yi moo tax Sëñ Saliou àddu.
Waa, xam nga journal yi dañoo dem ba dañoo nagam, maanaam pareen saay dañoo tàmmut gëstu, maanaam ba boo waxee benn wax, ñenn ñi pareen saay pour ñu am dégg-dégg bi sax day xaw a doy waar. Man dama jàpp ni amuñu dégg-dégg. Parce que bu ñu amoon dégg-dégg, li Assane di faral di wax naan dañuy war a ñëw ci moom mu di leen wax balaa ñuy bind. Waaw.
Moom.
Waaw, parce que xam nga Assane yàgg na ko fee wax ne journaliste yi balaa ñuy bind nañ ñëw ci moom.
Waaw, loolu dina war.
Mu wax leen li ñu war a bind, parce que li ñuy bind xamuñ ci dara. Loolu mooy xëy di feeñ saa su ne. Bi mu koy wax bu njëkk ba, ay ree la doon def. Mais saa su ñuy dem lekk, loolu mu doon wax day gën a wér ni journaliste yi li ñuy bind xamuñu ko. Parce que Ousmane Sonko li mu wax dafa leer, dafa wax wax joo xamante ni wax ju am solo la. Maanaam dafa wax gars yi ne leen Amérique xaalis bi nga xamante ni bi mi ngi ko doon dugal ci Sénégal mu toll ci plus de 300 milliards. Président Amérique bu bees bi mu ñëwee dane loolu da koy dakkanale fii ak 3 weer xoolaat. Mu ne loolu moo ñu war a wan ne réew warta sukkandiku ci ay ndimbal ngir di gën a continuer. Moom laa la wax fii l'autre jour ne la mooy comme baat bi Gelwaar waxoon, moom la Ousmane Sonko wax ni waruñoo sukkandiku ci ndimbal. Waaw, dañu war a fexe ñun ci suñu jëm bopp ñu mën a demal suñu bopp ba mën di dimbaliwaate, mais pas ñuy soxla di xaar rek ndimbal, ndimbal, ndimbal. Moom laa la wax ne la ñu booy yu bari da ngay gis booy boo xamante bi day nekk ci koñ naan grand bi lay xaar. Gis booy boo xamante ni bi fële lay jóge, day jóge dëkk ba ñëw di taaba taaba di Di lijjanti.
jaay ay soccak.
Léeg-léeg mu dimbali ay waajuram ca dëkk ba, yóbbante leen dara. Dañuy xëy xëy rek ñu ne tukki na. Mais booy bi xaar grand bi moom mi ngi continuer di xaar rek.
Di ñaan ay waay waay
parce que grand bi lay xaar pour ndimbal li. Kee moom xam na ni amut ndimbal li. Loolu moo koy permettre mu daal dee jóg daal di dem. Loolu nag même journal yi sax bu ñu xooloon dinañ xam ni Assane daf ne nekk guñu ci, tàmbalee guñ. Mais tàmbali nañ. Tàmbali gi xam nga mooy lan, Assane? Mooy alal ji ñu sàccoon rek ñu indi ko, ñu fexe nuñ ko jëlee. Loolu tàmbali la. Maanaam li nga xam ne mooy ndimbal googu joon ki. Léegi fexe ba kenn sàccatut. Ba noppi jàpp sàcc yi sàccoon. Nanguwaat alal jooju. Récompensé na la di dem.
Sàcc ke neen liñ jëloon bu yàgg bu ko kenn laal.
Non, sàcc sa sàcc yi yëpp la ñuy dajale jël ko. Nga naan sàcc yi nee nañ, yaa ngi dégg. Loolu rek moo lay wane la gis nga, moo tax ma ne la gis nga loolu lu Ousmane Sonko wax nii la pour gën a fexewaat, parce que loolu waxu ko ngir moom wala ñi ñu gouvernement, mais daf ko wax ngir sénégalais yi gën a bàyyi xel tamit aussi li leen war ci seen réew. Sénégalais bu nekk gis ni kat war na takko préparer ngir ñu jéem a liggéey suñu réew ñun ba dootuñu soxlaati kii. Gis nga démb dama seetaan Canada. Xam nga Trump dafa yëkkati woon ay kii ci wàllu kiiwu douane ak affaire yooyu, yokk taxe yeeg yooyu, taxe douane yi. Mais bi mu yokkee taxe douane, ñoom li nga xamante ni moom lañ njëkk a def, dañu riposter ba noppi boycotté produit américains yi. Daal ne dootuñu jëndati benn produit. Ba boo demee ci supermarché yi, dañu jël produit kan kii nu mu tudd américains yi sax léegi di ko wàcce ci kii, parce que canadiens yi ne bëggatuñu ko. Lépp li nga xam ni dafa jóge Amérique léegi nag gën a bàyyi xel seen xel ci li nga xam ni moom la ñuy defaral seen bopp, moomal ko seen bopp. Loolu par exemple il faut am réponse yoo xamante ni bi day dellu ci patriotisme, dellu ci bëgg sa réew. Ousmane Sonko foofu lay xëcc nit ñi. Journalistes yi nag gisuñu loolu. Parce que journalistes yi li ñu waroon a kii mooy ne ah, li Ousmane Sonko wax di dëgg la. Jéem a magnifier sénégalais yi ne leen dellu leen ci seeni mbir. Comprendre nga?
Mën nañ cee génn.
Gën leen a respecter seeni yëf. Yaa ngi dégg? Bu ñu ko respecté, dellu ci mbay mi ba noppi, kii du nekk fi naan non soble tubaab bi, maanaam lii la lii nga am nga valoriser ko ëllëg si biir say baykat mën a am jumtukaay ak machine yi nga xam ne moom la ñële am ba mën a fexe concurrencer ñooñu ci wàll bi. Comprendre? Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Peut-être que ni canadiens yi ñoom am na loo xamante ni bii kii woon nañ ko ci kii, mais Trump bi mu yëkkatee kàddu gi dafa tax ñoom seen patriotisme la yee. Ousmane Sonko nag li muy essayé yee mooy nit ñi doon patriote.
Doon patriote, waay waay.
Yaa ngi dégg?
Si si.
Tey li ci gën a maanaam bi si sanction yooyu kiiwee ñu def seen riposte, même l'opposition ñëpp dañu nekk ci ginnaaw njiit ba. Comprendre nga? Daal dee taxaw ngir fas yéene def faire face Amérique ngir jàmmaarloog moom ci dogal yi mu jël.
Am na yoo xamante ni bii tey loolu la war a yee ci yow. Mais ñu wax la ko rek nga naan ah nu ñuy def. Waaye ndimbal gi de wax dëgg fa Yàlla baaxoon na ci ñun.
Tey ñu dee.
Ah léegi de lii dana metti de, léegi nan lay maanaam dafa war a am lu mu yee ci yow.
Waaw, mais nag loolu Alaaji dañ ciy jaajëfal ku mel ni Alaaji Assane Gueye RFM. Bi journal L'Observateur xëy tiital Sénégalais ba ni sax koor gii ñu jëm dana metti trop ci Sénégalais yi. Assane Gueye li mu tëjee journalam tey mooy nañu nag toll ci jamono yéen réew mi jàmm te bàyyi nit ñi ñi tiital. Ak ñaxtu bi Assane moom, Assane Gueye moom tey nee na nañ bàyyi ñaxtu bi nag.
Fan mi ngi naan dëkk bi daa metti de.
Léegi nag Alaaji nag Ku wax lool?
Mi ngi naan dëkk bi daa metti. Moom.
Kañ la?
Fan yee yàggut.
Waaye tey nag lii la wax.
Waaw, bu Daa neex léegi.
Tey moom nee na nañ wàññi ñaxtu gi. Te yéene réew mi jàmm.
Alhamdulilah.
Loolu nag Assane Gueye
Wax kilifa la.
Non, dama la bëgg a xamal ne la.
Waa jàmbat nee na ñu waaye jàmbat bi.
Bàyyi jàmbat.
Te ñaan réew mi jàmm.
Son bi jàmbat baaxut.
Waaw.
Jàmbat baaxut. Dafa am nit ñoo xam man am na sama benn waay boo xam ne dama ko daan wax ne ko bàyyil jàmbat.
Waaw.
Bàyyil jàmbat, bu seddee nga wax, bu tàngee nga wax. Xam naa mi may seetaan nii sax. Xamal tey dëkk bi dafa dëgër wuu, tey dafa takk, tey dafa xaw ma ne ko bàyyil jàmbat. Jàmbat baaxut. Comprendre?
Wallaay.
Parce que ay jàmbat yooyu. Bon, xam nga pareen saa yi mën nit ñi mën nañ la xool sax defe ne yaa ngi dund loolook loolu. Te fekk da ngaa jàmbatul rek.
Waaw, sëñ bi de tere na ko laa tuksiru sakwa fakun mutajallidan, wax naa ko démb. Nee na boo bariwul ab jàmbat dañuy dem ba ni nit ki ku bari xéewal la, nit ki ku nangam la.
Waaw.
Mu ne nag bàyyil di bari ab njàmbat.
Gis nga son bu xoolal moo Maodo mi ngi may seetaan fi mu toll nii, da daan toog mu xam ni 1000 laa yor ci semaine bii, 1000 laa yoroon.
Waaw.
Mu gis ma mu ne moom mu liggéey fi wàcc gañe fi xaalis, comprendre nga? Mais day ñëw bay jàmbat fekk ma te xam na ni gañe waatuma dara ci diggante bi.
Te yow jàmbatoo.
Mais du ma dégg ma jàmbat.
Te moom day jàmbat.
Léegi moom mujj gi mu naan man xanaa dafa am nu may gérer jaaxal na ko quoi. Parce que nekkuma di jàmbat.
Waaw, jàmbat baaxul.
Damay Li nga yor nga xamante ni bi yor naa lii, bu ma yoree 10 dërëm ma dund dund 10 dërëm, su ma yoree 100 ma dund dund 100.
Boo dee jàmbat sax nit ñi dañ lay ragal.
Mais li ma yor bul ma ko xeebal.
Loolu organisation.
Waaw, dinaa fexe ba gérer li nga xamante ni moo c'est que loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a def. Jamono jiñ toll nii wax ji dafa waroon fekk ñëpp daa dee takkuwaat. Daal ne ah Sénégal nag jot na ñun ñu génn sax di toog di xaar ndimbal comme ni ko premier ministre waxee. Mais ñu xëy di jéem a diaboliser ak a wëndeel wax ji, loolu mooy li nga xam ni moom la sëñ Saliou di wax ni. Loolu dafa ñaaw. Parce que am na loo xamante ni bii bu amee yenn kii foofu la ñëpp war a retrouver wu daal day xam ni kat lii réew mi la. Réew mi nag nan la ci war a taxawee. Mais yow léegi nga bëgg a wax ne ñee daal ñooy réew mi, Yàlla nañ échec, dégg nga échec nañ sax de. Léegi sax ña ngay wax la di interpréter wax ji neneen.
Naan Koor gi ñu jëm dana métti.
Yow pour yow nga defee ne loolu ndam la, koor gi ñu jëm dana métti, dana koor yàgg nañoo woor. Danañu woor ci jàmm ak salaam insha allahu rabbi yi. Yaa ngi dégg nit ñi danañ ndog nañ daan koor gu ñëw. Ndog yi gën a fu ne nit ñi wër a invité ndogu fii, invité ndogu fële, comme nit ñi danañ invité ndogu, danañ ndogu ci kattanu borom bi insha allahu rabbi yi. Amal ko nañ ko war a am. Non, c'est que
Waaw, ñoom nag buñ ko yéenewul réew mi dañ bañ a ndogu, waaye nit ñi
dañ ñi nga xamante ne kii nag lu leen dal, mais en tout cas danañ woor ci jàmm ak salaam, woori ci jàmm ak salaam.
Non, tribune moom boo ko dee déglu, boo ko dee déglu da ngay tiit.
Waaw, non, nañuy xëcc rek, ñoom nañuy xëcc.
Non, tribune moom da ngay
xëcc ne ba sa waa ji génn na dëkk bi.
Waaw, tribune moom loolu nag réewum jàmbur waruñu faa def de. Buñ dem fee Gambie di gën a tiital Gambie.
Gambie nañ dem Gambie ba wax ba dara ba Amadou ba kii Baro woo leen.
Am na solo.